Mbokk yi, mbokki Sénégal, donte moom Macky Sall ay moyens yu bëree bëree bëri bëri la jël, ut ay nit yu koy waxal, ñu wasaare ko ci presse bi, lu leen ñu koy bind, lu ñu koy wax, waaye gis nañ ni mbébétam dafa nax saay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a faral di seetaan seen chaîne bi ñuy wax Actu 24 heures, te ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo dossier analyse d'actualité. Mbirum Adji Sarr ak Sonko, saa yoo xëyee dégg nit wax ci lu bees. La plupart nit ñi ciy wax day nekk nit yoo xamante ne gouvernement Macky Sall moo leen ngemb pour ñu jóg taqal président Ousmane Sonko. Balaa ñoo sori ci wax ji, ñu bàyyi ngeen déglu kii nga xamante ne mooy Madiambal Diagne, ñu invité woon ko ci émission Faram Facce bu TFM. Tàmbaleegul sax, moom jël na tuuma gi yëpp teg ko ci kaw président Ousmane Sonko.
Tey bu fekkee Ousmane Sonko dikk na, jóge biir këram, nëbbu garde corps, nëbbu jabar, nëbbu chauffeur, dem ci palaas sumeeku jox boppam xale bu jigéen, lu ko fa man di fekk bu taxawee nañ koo manipuler, man sama xel da ci tey.
Ñoo ko déggandoo Madiambal Diagne li mu wax. Bu dee moom nee na dafay analyser, kon xam na ne lii mu wax bu dee day analyser waxul dëgg, parce que Madiambal Diagne ñëpp xam nañu dafa jeng féete boor, moo tax mu waxee ni mu waxee nii. Bëri na ay wax yoo xamante ni Madiambal Diagne wax na ko ci biir émission bi te dara du ci dëgg, lépp ay fenni neen la. Mbokk yi, ñu déglu lii Madiambal Diagne wax.
Ba mbir bi dee tël, benn xaritam ku ko jege, ku ko bëggal jàmm, xam nga lu ma dafa woon ne waaye Madiambal, il faut nga wax seen sa gars yi li ñuy def rafetul. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, gis nga affaire Ousmane Sonko bi dañ ko bëgg a saax-saaxee, teguñu ko ci yoon. Ma ne ko ah, lu ci xew? Loolu la Ousmane wax. Mu ne ma Ousmane musta dem foofu. Ma ne ko ah, te ngaa dem dàgg, dem na fa de. Mu ne ma waatal na ma ci la ko gën a seer ne dama ko ma ne kon de waxu la li am. Non, du ko jëkk a weddi. Mu ñëw daal di dama fa bës lu sama ndigg.
Ku ne xam na ni Madiambal Diagne lii mu wax amul. Président Ousmane Sonko musul toog fenn ni moom musul dem Sweet Beauté. Bu fekkee Madiambal Diagne moom mii di journaliste moo mën a toog wax loolu, ku ne xam na ni Madiambal Diagne lii mu wax dara du ci dëgg. Président Ousmane Sonko waxam benn wax la te musul changé. Bu fekkee Madiambal Diagne dafa wax ni dem na ba gisee ak Adji Sarr, waxtaan nag moom, toog nañ 2 heures de temps di waxtaan, te Madiambal Diagne waxtaanul ak Adji Sarr ci wàllu ëmb, loolu waxi naa fekk la. Biñ ko laajee, Madiambal Diagne nee na moom musul dégg Adji Sarr wax ni moom dafa ëmb. Kon mbokk yi, balaa ñuy continuer, ñu seetaan vidéo bi.
Kii tuumalaate xale bu jigéen bi moom, boo déggoo ay kàddoom, waxoon na fi sax dafa war na lor gars yi neen at ak lu topp.
Non, musuma dégg mu wax, musuma dégg mu wax loolu.
Lu mu wax?
Musuma, non, musuma koo dégg mu wax loolu. Sur ce point là musuma koo dégg.
Lu mu wax?
Xam nga parfois aussi ak la xale bu jigéen ba wax, xale bu jigéen bi ak la mu wax ak la neneen wax, kenn musa dégg. Man de, ah, man boog dégguma Adji Sarr wax ni dafa war na lor. Dégg naa nañu ay ñu ko doon wax, fu ñu ko teg ak fu ñu ko gisee.
Nga ni dégg ko ci kàddoom?
Man dégguma ko ci kàddoom.
Jour boobu noonu la sama patron yëg ne man dama ëmb. Jour boobu noonu la ma tonton Ibrahima, ki nga xamante ne mooy jakaru Fina, muy Ndey Xadi Njaay, jour boobu la ko yëg. Jour boobu noonu la sama patron yëg ne man dama ëmb. Jour boobu noonu la ma tonton Ibrahima, ki nga xamante ne mooy jakaru Fina, muy Ndey Xadi Njaay, jour boobu la ko yëg.
Bu dee mosoo dégg ni Adji Sarr moo wax ni dafa ëmb, vidéo bi leer na. Adji Sarr li mu waxoon lu leer la, neen dafa ëmb, te Adji Sarr li mu wax yëpp ay fenn neen la, ëmb amu ci, dara amu ci. Comme mosoo koo dégg, vidéo baa ngi ni. Sonko waxam benn wax la te mosul changé. Ñu déglu président Ousmane Sonko.
Ndax it man duma Samba Boy, duma sàcckat, duma terroriste te duma n'importe qui ci réew mi nag. Waxuma ko pour rëy rëylu, waaye su ma doon n'importe qui, caméra yi yëpp duñu fi taxaw tey. Kon fii la suñu démocratie toll, il faut ñëpp xam ko. Terrorisme d'État moo fi nekk te Macky Sall moo ko jiite. Sénégalais yi lekkatuñu ba suur, sénégalais yi amuñu liggéey, sénégalais yi fajuwuñu. Ñu waroon tal leneen, moom Macky Sall ñu teg ko ci bopp réew pour mu saafara loolu. Amul lu muy tal moom lu dul di def ay complot ci naka laay def ba fexeel sama adversaire politique. Loolu gàcce la. Lu tel ni état, lu toll ni état amul lu muy def lu dul naka laay def pour dajale ay mbir di comploter pour faagaagal ab nit. Ça veut dire que amuñu état. État bi ñu am propriété ab nit la ak clan.
Ku bokkul ak ñoom wala ku ne ànduma ak ñoom, bokkoo ci réew mi. Mbokki Sénégal, donte moom Macky Sall ay moyens yu bëree bëree bëri bëri la jël, ut ay nit yu koy waxal, ñu wasaare ko ci presse bi, lu ne ñu koy bind, lu ñu koy wax, waaye gis nañ ni mbébétam dafa nax saay. Bu ñu ñëwee ba cappaandaw bi tey, sénégalais boo jël, gëmu ni am na benn sénégalais boo xam ne gëm na ñoom li ñuy wax na am na. Waaye li gën a neex mooy sénégalais boo waxal mu ne ñun xam nañ ni lii complot la.